Bu leen di fàtte di abonné wu ak bës cloche de notification bi leen di permettre saa su nekk ngeen mën a jot information ci Xalass Info. Xalass Info, votre dose d'information.
Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu tey ci àndaat ak yéen ci seen xalaasinfo.com. Ñu fas yéene seq ak waxtaan monsieur Niang, ICP Daara Mbos, moo nekk ci poste de santé Daara Mbos fii ci département Guinguinéo, commune Daara Mbos. Moom lañ seet si woon, fas yéene seq ak waxtaan ak moom, ñu xam situation sanitaire bi nekk ci commune bi, nit ñi jafe-jafe yi ñu fiy dund. Ñu fas yéene ànd ak monsieur l'ICP, ñu waxtaan ak moom ci loolu. Monsieur Niang, ñi ngi lay dalal di la jaajëfal vraiment ci sa liggéey bi nga nekk nii, xam ni du liggéey bi yomb, muy wàllum pàcc, mu nekk liggéey bu metti fii ci Sénégal. Monsieur Niang, ci fi ñu commencé ci ak yow, boo nga gannaaw boo nuyoo ba pare, ni njëkk a laaj mooy situation sanitaire u dëkk bi nan la tëdde fii ci Daara Mbos.
Waaw, merci, merci Issa. Bon, maa ngi nuyu ñëpp ñuy seetaan Xalaat TV. Di leen naan soyez les bienvenus. Di présenté wu kii Abdoulaye Niang la. L'ICP de Daara Mbos, infirmier chef de poste bu poste santé bu Daara Mbos. Bon, bu mu ñëwee ci sa première question, mooy situation sanitaire fii ci commune bi. Bon voilà, situation communautaire commune bi, bu ñu demee ci infrastructure yi, am nañu benn poste santé bu am maternité. Am nañu ñetti case de santé.
Ñetti case.
Waaw, mooy Ndaween, Yugure ak Caaja. Li dem ci personnel bi, ci poste santé bi am nañu fa ICP muy man. Am nañu sage-femme. Am nañu personnel de soutien yi fi nekk, mooy matrone yi ak ASC yi ak chauffeur yi ak ci chauffeur ambulance bi ak gardien ak dépositaire. Waaw, loolu mooy situation.
Kon ci soow bi am na ñetti case de santé.
Am na ñetti case de santé. Bu Ndaween bi moom c'est fonctionnel. Yeneen ñaar yi moom kii fonctionné wul à 100 %. Xëy na bu ñu demee stratégie avancée rek lañ fay dem ci case yi, waaye.
Ay aide infirmier ñoo fa nekk wala?
Non, case yooyu amul aide, amul dara. Case yooyu ak kii ñoo fa nekk. Relais yi.
Relais yi.
Séance de pesée ak yooyu. Waaw, ñoo fa nekk. Sinon ñun ñi bu ñu demee stratégie avancée ñu kii ci. Waaye bu Ndaween bi moom boobu c'était fonctionnel. Boobu moom ñu ngi ci doon def activités yi ñu war a def ci poste, ci case yëpp.
Jërëjëf, jërëjëf, am na solo vraiment. Bu ñu ñëwee ci infrastructure yi, nan moo nga ko jàngate? Mbaa infrastructure yi nekk na à la hauteur, mi ngi mën a satisfaire yëpp seen liggéey bu baax a baax wala?
Ah waaw, kii waaye nag danga may ma def benn pas en arrière tuuti.
Waaw.
Ndax 2015 laa fi ñëw. Bi may ñëw fii, poste bi am na ni mu meloon. Te tey 2022 am na fi ñu nekk, am nañu beneen kanam. Donc il faut louer les efforts faits. Ndax ay efforts yu bari def nañ ko. Ay sacrifices yu bari def nañ ko fi. Léegi nag, fas moom lu mu daw daw du tere ñu Ñu làbbali ko.
Ñu làbbali.
Wolof bi leerul bu baax nag, ndax tukulóor laa ko wax. Kii maternité bi moom, macha Allah. Maternité bi gis ngeen ko nii. Moom macha Allah, dernière génération yi, ci dernière génération yi la bokk. Avec matériel bi fi war a ànd yëpp. Boobu moom rien à dire franchement. Léegi nag poste bi moo des. Xam nga bu ñu nee poste santé, dafa am dispensaire, am maternité. Ñaari bâtiment la am: dispensaire, am maternité.
Maternité.
Te kii poste bii nag, bi ñu koy njëkk a def, comme que maternité rurale lañ ko, dañ ko tabaxoon pour maternité rurale. Donc répondre normes yi ñu war a tabaxee poste.
Poste bi.
Waaw, poste bi fi ma nekk man, ICP bi fi may seete sama malade ak di leen observer ak yooyu. Maternité rurale la njëkkee woon def. Léegi nag ñu dem ba am def ko poste santé. Bu ñu ko defee poste nag, ma ñëw fii. Waaye nag teewul, comme que maternité rurale la woon, bâtiment bi répondre norme kii.
Norme poste yi. Ci la ñu nekkoon di jóg ak di daanu ak di kii. Ba maternité bi moom ñëw na ba macha Allah. Léegi xam naa ne poste bi moo moo xaw a des ay kii tuuti rek quoi.
moo xaw
Waaye nag def nañ ci ay jéego yu bari. Xam naa ci question yi dinaa ci ñëwaat.
Dinañ ci gën a leeral. Macha Allah, macha Allah, am na solo trop vraiment. Am na solo ci wàllum infrastructure bi. Ci personnel bi, am ngeen personnel satisfaisant?
Waaw.
Ci lu wàlla lu poste de santé war a am.
Waaw, xam nga kii dafa am les normes de l'OMS. Am les normes de l'OMS. Après nag dëkk bu nekk nag day am politique boppam. Waaye norme yi moo yi OMS di wax moom, amul benn poste bi ko am, ndax dañuy naan ñaari sage-femme, ñaari infirmier. Loolu moom mënaguñ ko.
Ah, fi benn infirmier moo.
Benn infirmier, benn sage-femme. Léegi nag ci beneen personnel de soutien bi tamit, boobu moom doy na. Waaw, am nañu fi ay ASC. Am nañu matrone, am nañu chauffeur yi ak gardien yi ak yooyu yëpp nag. Kii ndànk-ndànk lañ ko doon amee. Xëy ñu rek jékki-jékki dem recruter personnel yëpp, ndax bu boobaa poste bi du ko attan, comité bi du ko attan. Dañu doon def ndànk-ndànk, ndax comme xam ngeen ko, fii musul am gardien.
Musul am gardien.
Xam bi ñu doog am gardien yàggugul. Ndax comité bi moo attanutoon dépense, ndax poste dépense kese la. Moo attanutoon, moo taxoon ñuy def ndànk-ndànk. Léegi xam naa bu ñu ñëwee ba ci kanam, am na ay questions yoo xam ne yaakaar naa dinaa ci mën a tontu.
Dinañ ci mën a wax. Am na solo, am na solo vraiment. Xam nga santé aussi compétence transférée la. C'est-à-dire c'est la mairie qui gère ça. Du ko gérer wu intégralement sax, te am na ci wàll am da ciy dugal loxoom. Ndax fii ci Daara, mairie bi naka la taxawaayam tëddee ak poste de santé bi?
Ok, waaw.
Rek gis nañ ni ko indi nañ fi maternité, ñu ngi fi def ay liggéey yu am solo. Mais yow tey ji boo leen doon ñaaxaat, lan nga leen di ñaax?
Waaw, kii wax nga ko sax. Santé, les compétences transférées la. Dañ ko jox mairie yi. Heureusement nag suñu mairie moom, mu ngi ciy jëf ay jéego yu bëri. Ndax bi may ñëw fii amu woon logement. Logement bi mairie bi moo ko tabax fii. Mairie bi at bu jot dina jox fonds de dotation. 2 millions. Garab.
Chaque année.
Chaque année fonds de dotation.
2 millions.
2 millions, waaw. Dina subventionné mutuelle de santé bi. At yi may njëkk a ñëw boobu 500 000 la ñu doon subventionné. Léegi yaakaar naa ñu ngi ci 1 million, 1 million yaakaar naa. Moom la ñu subventionné mutuelle de santé yi. Secours aux indigènes, yaakaar naa tamit ñu ngi cee joxe 500 000.
Secours aux indigènes.
Waaw, mooy secours aux kii, mooy ñi néew doole yi.
Ñi néew doole.
Xam nga santé moom li mu laal dafa bari.
Waaw.
Santé moom li mu laal dafa bari. Beneen bi mooy ñu ngi ñuy jox produit d'entretien. Mooy kii madara, eau de javel. Xam nga hôpital moom madara ak saabu moom Faa ñàkk, moo koy doxal.
moo koy doxal.
Waaw, yooyu tamit ñu ngi koy indi at bu jot. Yaakaar naa ak yeneen kii, yeneen dépense yu ay imprévu yoo xam ne bu ñu kiiwee dinañ dem kii ci mairie bi. Yaakaar ambulance bi tamit.
Ambulance mbaa doo leen am ay problème mu essence wala xeet yu mel noonu?
Non, maire bi dañ maire bi daf ñuy jox carburant tamit. Carburant 500 000. Mooy pour Chaque année, chaque année.
C'est l'année ou bien?
Waaw, pour déplacement yeeg dem di ñàkk ji ak di kii. À part loolu, ambulance bi tamit kii c'est le maire en personne. Moo defoon ay jéegoom ba indi ko fii.
Ambulance bi.
Ambulance bi, waaw.
C'est à féliciter aussi.
Waaw, c'est à féliciter, moo ko fi indi fi. Te poste bi moom, xam nga nous sommes à 30 kilomètres du premier centre de référence, mooy Guinguinéo.
Guinguinéo.
Boo amul ambulance moom, yëf yi dina xaw a jaxasoo tuuti.
Day xaw a.
Sinon à part loolu, ambulance moom mu ngi commencé màgget moom. Léegi fu mu nekk nii moom commencé na di bëgg dépense yi di bëri ci ambulance bi. Xam nga loolu moom tamit du Waaw, dépannage bi ak sama ambulance bu màggetee moom, une deux mu am panne ak yooyu, te loolu tamit du luy kii, baaxul ci hôpital bi quoi.
Dépannage quoi. Jërëjëf monsieur Niang, docteur Niang. Bon, bu ñu jógee ci loolu, ñu ñëw ci, bu ñu jógee ci infrastructure yi, dañuy ñëw ci.
Waaw, ma ñëw kii, am na li ma balaa ma koy fàtte.
Waaw.
Yaa ngi doon naan mairie bi lan laay xaar ci ñoom. Waaw, ñoom moom kii mairie bi daanaka ñu ngi waxtaan ndax à chaque fois, comme compétence transférée. Te comité de santé kii CDS yi, les comités de développement sanitaire bi. Am na fi. Am na comité Bureau boo xam ne maire bi moo koy jiite.
Maire bi.
Waaw, comité de gestion bi.
Comité de gestion, maire moo ko jiite.
Maire moo koy jiite ak ICP bi ak membre comité de développement sanitaire bi. Waaw, maanaam comité de développement sanitaire bi, bu ñu toogee, mooy comité bi dëkk bi fal. Ñooy gérer hôpital bi. Ñooy gérer lépp luy comme lépp luy
Mooy comité de santé bi.
Waaw, xam comité de santé lañu doon wax, waaye dañoo changé appellation bi léegi comité de développement sanitaire.
Sanitaire la.
Waaw.
Ok.
Dañoo changé appellation bi.
D'accord.
Dafa am téere boo xam ne moom mooy tëral lépp lu poste di doxee. Dépense yi ni ñu koy ordonné ak yooyu yëpp. Dañ ko cee tënk. Léegi nag comité bi mooy gérer loolu. Comité bi bu toogee mooy def plan d'action, mooy def plan de travail annuel. Par exemple, ñu ñëw xool seen recette fu mu war a toll ak yooyu yëpp. Bu ñuy kii, ñu prévoir li ñu bëgg a def ci at bi. Bu ñu ko defee ba pare, loolu plan boobu dañ koy jébbal comité de gestion bi, mooy avec maire, comme compétence transférée la, moo koy valider.
Maire moo koy valider.
Waaw. Daanaka moom heure bu ñu yóbbee moom maire validé nañu moom, ñun moom ma kii. Amuñu problème boobu moom. À chaque fois bu ñu yóbbee suñu plan moom da koy valider.
Maire, macha Allah.
Waaw, bu ko validé nag day am loo xam ne moom financement yi mun na cee jàpp. Li ci des comité bi jéem koo gàddu. Léegi nag beneen bi ma doon kii, mooy fi ma leen doon xaar. Mooy yaa ngi dégg ñu naan comme santé compétence transférée la. Te hôpital bi du ICP bi ak sage-femme bi kese fay liggéey. Ñeneen ñi fay liggéey yëpp ay doomu aadama la, ci dëkk bi la ñu dëkk. Te li ñu leen di jox néew na loolu. Ma jox la benn exemple rek. Ndax même bu ñu leen di fay, dañ koy calculer par ay pourcentage la. Comité de santé bi day naan personnel ASC yi ak matron yi fa nekk. Kii 25 % des recettes des tickets. Tickets yi bu ñu ko jaayee ba weer jot, 25 % la ñuy jël séddale leen. Boo jëloon par exemple ticket, boo jaayoon ticket 100 000 ci weer bi, def multiplier par 25 %, xam gis nga lu muy toll. Motul sax 40 000.
Motul sax.
Nga bu ko séddale plus de six personnes. Tu vois le problème. Ça c'est un gros problème. Ndax nit ki tamit munoo bàyyi sa kër di xëy, di yëndu hôpital bi kii bu weer deewee munoo am sax loo saabu bi nga fóotee sa yére.
Waaw, loolu problème.
C'est un peu kii. Léegi nag comme que transféré, compétence transférée la. Ñu ngi wax ay fonction publique locale. Ñu ngi ñaax ñëpp daal bu ñu leen mënoon jël ci fonction publique locale bi. Nga xam ne dañu am salaire. Loolu moom dinañu arranger, dina arranger poste bi, dina wàññi charge poste yi. Loolu tamit ci kii la, c'est un.
Waaw, am na solo.
Appel bi may lancé la. Yaakaar naa tamit suñu kii bi, suñu mouvement yi am nga temps yëpp ñu ngi doon ci mouvement grève yi. Ci suñu plan d'action yooyu tamit Da ci bokkoon.
Ci plan d'action.
Pour ñu relever leen seen kii bi, clé de répartition recette yi. Comme ça ñu mun ci am dara.
Sage-femme yi ak kii.
Non, du sage-femme bi.
Aide.
Chauffeur yi ak.
Chauffeur yi.
Kii dépositaire bi ak matron yi ak ASC ak ñiy bale hôpital bi ak lépp, ñooñu laa doon kii laa doon wax.
Waaw, loolu.
Xam ñun moom ay contrat la ñu am ak ministère de la santé. Avant ñuy am contrat sax, man bi may njëkk a ñëw fii, kii bi moo ma doon fay, chef de village yi sax fay nañ ma fi. Borom dëkk yi dajale nañ seen fayoor sur kii, weer bu jot ñu dajale dara jox ma. Monsieur le maire fay na ma. Waaye teewul ñu toog di muñ rek ba mu am contrat ba yii yëpp fekk ñu fi, waaw.
Am na solo. Am na solo, macha Allah.
C'est important ñu rappeler yenn saa yi fi nga jógee tamit, pour nit ñi xam fi nga kii.
Voilà, am na solo, am na solo.
Ndax poste bi fu sori la ñuy jógee nag.
Poste bi moom fu sori la jógee.
Sori lañ jógee.
Vraiment, quoi qu'on dise, fu sori la jógee.
Waaw.
Am na solo vraiment, mais bu ñu ñëwee ci, bu ñu jógee ci infrastructure yi ak manquement yooyu, dañuy ñëw ci domaine sanitaire bi. Est-ce que population bi, ban maladie moo gën a fréquent fii ci Daara Mboss, ci commune Daara?
Waaw.
Maladie nga fi ëpp.
Waaw, maladie yi fi ëpp moom mooy Waaw, mooy tension bi.
gën a sonal nit ñi. Tension bi.
Waaw, ba moom problème de santé publique la. Kii santé bi mooy ñëw en première position. Les maladies respiratoires. Ñooñu it ñu ngi ci kii soj bi ak yooyu. Te loolu tamit kon ni ñu dëkkee la, poussière bi ak raaraan bi ak yooyu yëpp da koy favoriser.
Favoriser.
Waaw, mooy yooyu. Après loolu moom ci xale yi, même ci xale yi tamit soj bi ak biir yu daw yi daanaka ñooy kii, ñooy ëpp luy kii.
Xale yi.
Li ñuy ji, waaw, li ñuy gis quoi. Le premier motif de consultation moom mooy jaare yi ci xale yi, IRA yi, wàccu yi ak yooyu.
Feebar boobu ñuy wax sibiru aussi, nan lan mooy taxawaay?
Waa, sibiru bi mooy palu.
Ndax xam nga àll bi moom toujours lu nit lu waaye daal danaa dama sibiru.
Waaw, xam nga dañoo am habitude ci àll bi.
Waaw.
Boo ñëwee hôpital rek da ngay naan dama sibiru. Lu la munti dal moom da ngay naan dama sibiru. Waaye sibiru kii mooy paludisme. Paludisme moo xam ne feebar bi nga xam ne c'est causé par l'anophèle femelle. Mooy moom la ñuy naan sibiru. Moom kese mooy sibiru nag.
Moom kese mooy sibiru.
Waaw, paludisme mooy sibiru. Beneen feebar tuddul sibiru bu dul paludisme. Léegi askan wi nag lu lay métti rek boo ñëwee da ngay naan dama sibiru. Te feebar yi tamit dañoo bari kii signes yi, mandarga yi. Mun ngaa yor corona. Coronavirus boo ko yoree, sa yaram day tàng. Sibiru boo ko yoree sa yaram day tàng. Boo yoree beneen feebar yaram day tàng. Xam naa ne moo tax nit ñi bu sa yaram tàng wala boobu bi méttee rek nga naan dama sibiru.
Waaw.
Alors signes yi day am ay signes yoo xam ne dañuy retrouver wu ci maladie bi, retrouver wu ci maladie bi ak ci beneen maladie. Léegi nag ci palu bi moom sant Yàlla, sant Yàlla bu baax. Ndax ren moom maa ngi ci deux cas, deux cas kese laa am ci palu, te cas yi c'est des cas importés yoo xam ne temps màggal bi ñu jéemoon Touba. Ñaar ñoo ci ñëwaatoon indaale ko.
Palu.
Palu bi waaw. Mooy sibiru bi.
Waaw.
Mooy li ñuy wax sibiru mooy palu. Dañ koy def analyse am léegi, am na analyse boo xam ne dañ koy def TDR. Boo ko defee ci saa si Test TDR boo ko defee ci saa si la lay génneel palu la wala du palu.
TDR.
Bu nekkee palu nga traité palu, bu nekkul palu nga xool yeneen, nga poussé sa interrogatoire xool lan la. Waaw, palu bi moom daanaka département ngi ci département Guinguinéo sax daanaka wàññeeku na bu baax a baax. Xanaa poste santé yoo xam ne ñu ngi am frontière avec Kaolack. Am Kaolack tamit foofu daa bari cas. Lu mel waaw, lu mel ni Mbadakhoune ñoom ñooy faral di am lu bari te ñooñu tamit ñi ñuy jege Kaolack moo tax. Sinon moom palu bi moom wàññeeku na waaw.
Waaw, jërëjëf, am na solo. Automédication, ku wax nit fii ci àll bi ñu ci bëri dañu ñëwee automédication, ndax daara jóge nañ population bi ñu ngi am sensu dem hôpital bu la dara méttee, teel a dem hôpital fagaru. Ndax ku xam bu njëkk da ngay daan feebar def automédication ba dernière minute nga doog a dem hôpital. Ndax mentalité boobu mi ngi denc ci nit ñi wala?
Waaw, kii am na question bu am solo. Boobu kii mentalité boobu moom dañagul ci ñenn ñi. Am na ci ñoo xam ne moom commencé na denc ci ñoom. Ndax xam santé bi ni ñu ko waxee compétence transférée la. Dafa am léegi ay relais, ay bajjenu gox ci koñ ak yooyu yëpp. Ñu ngi ci def liggéey bu am solo. May nuyu au passage maire Soxna May Fall. May Mun a Fall waaw. Su bajjenu gox la fii. Di rappeler tamit poste bii nii am na ñaari ICP yi ma jiitu woon fii avant may ñëw. Ñaar yooyu yëpp ak man. Këram lañu doon dal. Moo ñu doon jox añ ak lekk.
Vraiment.
Pour te dire rek conditions yi c'était pas évident.
Vraiment jàmbaar la ci santé.
Jàmbaar la ci santé. Ñu mel ni moom nag ñu ngi def liggéey bu am solo ci gox yi ak goxaan yi. Moo tax affaire bi xaw wàññeeku waaye nag taxul mu deñ. Ndax kii am na suñu benn kii médecin mooy docteur Thiam. Cardiologue la Kaolack. Bi mu ñuy jàngal moo ñu doon naan il faut fouiller les malades. Malade bu ñëwee ci yow fouiller leen ko. Boo ko fouiller rek di nga trouver leneen, mooy automédication bi ngay wax. Maladie en général automédication moom dañ koy def moom. Ku sa dara métti moom balaa ngay dem hôpital di nga jënd sa paracétamol ci bitig bi wala leneen ak leneen nga naan ko indaale ko. Loolu tamit xam naa ne des na ay sensibilisation ay kii pour ñu mun koo def. Nit ñi mun a bàyyi loolu. Beneen bi tamit dañuy am recours ci du ñu am seen premier recours du poste santé. Bu ñu feebaree ñenn ñi moom balaa ñuy ñëw hôpital dina am fu ñu dem ba pare ci sëriñ bi wala ci kii ak yooyu.
Waaw, mooy seen premier recours.
Waaw, mooy seen premier recours. Dina ci am ñoo xam ne tamit seen premier recours mooy poste santé. Comme li ma la wax rek.
Am na solo.
Loolu moo ci kii quoi.
Am na solo, am na solo vraiment. Sànq yaa ngi tudd Covid bi. À Daara nan nga dundee woon Covid bi, bien vrai que ni que mi ngi fi ba léegi, mais actualité dama ko doon ak ni mu tiitale woon nit ñi, mais Daara yow.
Ah, daa de koy métti woon na loolu sax, métti woon na loolu, pression bi ak yooyu yëpp moom. Ci bu njëkk bi. Xam bu njëkk bi dañoo nekkoon ci poste yi, ñoo nekkoon les premiers daanaka en contact avec la population. Te bi Covid bi commencé moom poste yi, poste santé yi daanaka matériel de protection bi ak yooyu yëpp c'était pas disponible.
Matériel bi.
Waaw, matériel bi, xam nga njëkkoon dañuy solo mel ni ay malaka ak yu kër. Nit ñi loolu moo leen gën a doon ragal kii ragal loo sax.
Waaw waaw.
Ah, bi ñuy njëkk nag ci poste yi, daanaka sa masque rek nga yor ak sa gel.
Ci poste yi.
Ci poste yi, loolu laa yoroon fii di fas yéene jàkkaarloo ak waa Covid. Waa Covid moo pour dire que métti woon na, stress bi ak yooyu yëpp moom mu ngi ci woon. Maa ngi rappelé wu kii benn anecdote. Léegi xam boobu dañoo tëjoon kii, dañoo tëjoon dëkk yi. Bi ñu tëjee dëkk yi naan munoo jógee dëkk ak dëkk. Léegi nag daa amoon ku demoon Touba.
Fermeture frontière yi.
Waaw, fermé bi ñu fermé frontière, daa am ku jóge woon Touba. Yoonu suuf la jaar nag, daa dox. Ndax amutoon li mu indi. Bi mu ñëwee ba ci dëkk bi nag, kii ci dëkk bi mu nekk, bi mu demoon. Borom dëkk bi naan ko: "Déedéet, da ngay dem ci ñaa ba pare." Comme mu ngi jóge woon Touba, waaw, mu ne ko: "Da ngay dem ci ñaa ba pare." Xam tur yi moom du ma ko tudd. Léegi nag ci weeru koor la tombé. Waa ji daa ñëw rek yegg si seen kër rek, après ñëw fii kër ga. Ñëw fekk ñu lal ñuy waaj a ndug. Ñu ñëw comme que Sénégal yi ndugu jot na, ñu naan kay toog dog. Mu dog ba pare naa ni man waa bisimil. Mu ne ma: "Diwa ma yónni." Man: "Diwa la yónni pour lan?" Mu ne: "Touba laa jógee. Mburu bi ma yoroon daa wadd, tëyu ma ko sax, mburu bi daa wadd." Pour stress bi ak kii am kooku da ko yónni rek teew avertir ma sax. Bu ma avertir sax naan am na ki jógee woon Touba ñëw par exemple, dinaa jël samay matuwaay.
Nga jël say matuwaay.
Waaye comme que dëkk bi aw ma woon ka, aw ma woon dara, te ñëpp a ngi woon fii, kenn génnutoon. Xalaatuma woon yooyu. Pour dire rek métti woon na. À part loolu, ci premier kii bi, ci premier passage bi, amoon naa 6 cas.
6 cas nga am.
Waaw, ci premier passage bi. Xam Covid bi ñaari passage la. Ñaari vague la. Première vague bi amoon naa ci kii 6 cas. 6 cas yooyu tamit, boo gisee loolu kii, bu ñuy suspecté Covid, dañ la doon conditionné, def la ci ambulance bi, yóbbu la nga ne pour nga dem defi test bi. Après bu test bi confirmé naan la Covid, après ñu doog la suivre.
Nga def koo suivre fii.
Waaw, donc waaw.
Da nga ko doon isolé wala këram nga ko doon bàyyi wala?
Non, bu yu njëkk yi dañu leen doon isolé. Yu njëkk yi dañu leen doon isolé ak Guinguinéo.
Guinguinéo ngeen leen doon bàyyi.
Waaw, Guinguinéo lañu leen bàyyi, isolé waa këram. Léegi nag kii ci deuxième passage bi, boobu nag am naa 32 cas.
32 cas.
Waaw, boobu boo gisee 32 cas yi tamit, boobu kii dañu bu mujj bi dañoo amoon test. Test yi c'était disponible au niveau poste. Moo yombuloon liggéey bi nag. Bu nit ñëwee rek da nga koy, boo foogee ne Covid rek da nga koy testé saa si.
Yow yaa ko doon defal sa bopp fii?
Waaw, ñun ñoo doon testé fii. Test yaa ngi fii ba léegi sax. Waaw, loolu moo tax nam naa ne cas yi gën a bëri, ndax bu njëkk bi tamit am fi ak Guinguinéo daa sori. Boo buggee jël fii nit yenn saa yi di ko yóbbu ba foofu, mu yëndoo xaar foofu pour def test rek, ba ngoon ñëwaat toog 2 jours wala une journée doo ko wax kii résultat yi. Moo tax nam naa ne si cas yu njëkk yi ak deuxième passage bi ñu am 32 cas. Li jëm ci vaccination bi, bu njëkk bi moom amoon na réticence. Yaakaar naa comme loolu moom fépp la woon. Waaw, vaccination bi daa bëri woon ay coow, bëri ay rumeur ak yooyu yëpp, amoon na ay réticence. Waaye bu mujj bi moom, macha Allah, dem nañ ba ñëpp ñàkku si. Ndax population daal 67 % yëpp ñàkku woon nañ.
66 % population.
67 %, waaw. Te ba léegi am na ñuy ñëw di ñàkku. Bi ma mujjee ñàkku sax motul sax 10 jours. Ñu ngi kii ba léegi di ñàkku moom.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Lan ban message ngay lancé population pour ñu continuer ñàkk yi efficace?
Population, waaw, kii xam nga ñàkk yi tamit, kii ñàkk moom ala kulli xaalin dafa mus a am. Ndax ñàkk yi ñuy ñàkk xale yi, comme ñàkk Covid bi kese la. C'est pour prévenir. Wala bu feebar bi bu la duggee nga xam ne du am complication yi. Tey fekk ñu tàggat sa yaram ba mu mun a jàkkaarloo, jàmbarloo ak feebar bi. Day mel ni football rek. Foog nga entraîné woo ak yooyu ba pare doog dem terrain, jéem a jàkkaarloo ak sa adversaire. Ñàkk yi tamit loolu mooy bi général bi, objectif général bi boobu la. Dañuy bu duggee sa yaram day créer benn dikki défense. Défense bi nag day produire ay anticorps ak ay yooyu yu bari, du bëgguma dugg ci détails yi. Mooy soldat yi daal.
Mooy soldat yi.
Waaw, soldat yi comme ça ñu mun a jàkkaarloo ak feebar bi. Bu la duggee sax, nga xam ne day nekk feebar bu amul solo, du la sonal. Maanaam complication
Da ngay sentir ay courbatures boo dee.
Waaw, mun ngaa sentir, waaw.
Bii di metti.
Waaw, waaye complication yi ci doon am moom du am. Te complication yi bu amul rek, décès yi du kii, du am, du décès yi dina wàññeeku bu baax.
Macha Allah, macha Allah, am na solo, am na solo. Bu ñu jógee ci foofu, dañuy ñëw ci wàllum garab yi. Ci pharmacie bi, yow, pharmacie bi ndax nekk répondre na à la hauteur ak hôpital bi wala?
Waaw.
Ngeen ay problème ci pharmacie bi wala ay yenn garab yu ngeen di manqué?
Waaw, garab moom yàgg na am ay problème ci pharmacie yi. Loolu moom y a beaucoup de niveau et de responsabilité. Ma rappeler rek comme ça parcours garab nu muy kiiwee, garab yi nu ñuy kiiwee. Am garab yi, bu ñu nee garab, Sénégal mooy def commande garab. Le gouvernement mooy def commande au niveau des laboratoires yooyu. Commande boobu yaakaar naa un an lay durer wala 6 mois. Les commande boobu ñëwee, day ñëw PNA, pharmacie nationale d'approvisionnement.
PNA.
Bi nekk Dakar, waaw. PNA.
PNA.
Bu nekkee foofu nag, les docteurs en pharmacie ñooy saytu garab yi ak baax nag, baaxul ak bii lii la, ak def seen liggéey ba pare. Bu paree nag, les raisons ñooy ñëw jënd si foofu. Mooy PRA yi, pharmacie régionale d'approvisionnement.
PRA.
PRA mooy pharmacie régionale d'approvisionnement. PNA mooy pharmacie nationale d'approvisionnement. PRA yi nag, bu ñu demee jënd si PNA. Bu ñëwee, ñun suñu bos Kaolack la. Bu demee jënd ñëw foofu. Léegi nag région Kaolack am nañu kii ñetti kii quatre district. Am na district Guinguinéo, district Kasnack, district Nioro ak Ndofane. District bu nekk moom it day dem jënd foofu garabam. Guinguinéo day dem jënd Kaolack. Bu Guinguinéo jënd Kaolack indi. Poste yi wër Guinguinéo, 25 poste lañ ak centre santé bi ñu dem jënd foofu ci district bi.
centre de santé bu
Ci Guinguinéo jënd foofu garab. Léegi nag problème garab, rupture yi moom daanaka day am.
Rupture.
Waaw, rupture yi day am. Moo taxoon sax nguur gi amoon na benn projet bu ñu tëraloon. Mooy Jege Sina. Bi ñu commencé, Jege Sina la woon. Dañoo xamoon comme que rupture yi daa bëri. Ñu naan léegi y a des médicaments qu'on appelle les médicaments traceurs. Médicaments yoo xam ne poste bi waru koo ñàkk. Mooy surtout ñàkk li dem ci maternité. Kii léegi nguur gi da doon kii jël projet boobu. PRA, PNA, PRA moo doon jël garab yi di ko indi ba ci poste bi.
Ba ci poste santé bi.
Waaw, yor seen oto, yor seen garab, dañu ñëw ba foofu.
Dañ doon tëb niveau département bi quoi mooy.
Non, de bu ñu ñëwee dañu jaar district.
District.
Dañu ànd ak district.
Ñëw ci.
Dañu ànd ak district, dafa am pharmacien bi yor foofu. Bi toog foofu. Moom la ñuy àndal. Bu ñu ñëwee ñu joxe garab yi ñu war a joxe yépp. Ba pare, après ñu dem, bu weer deewee ñu dem def facture bi. Bu ñu ñëwee jox la par exemple paracétamol ñaari boîte. Bu ñu ñëwaatee fekk ñaari boîte yi jeex na. Nga fay leen. Bu fekkee ñaari boîte yi jeexul, benn boîte moo jeex, nga fay li jeex daal. Après ñu defaatal la facture, ñu dugalaat ci yeneen kii. Boobu moo nekkoon Jege si naa. Ba ci kanam ñu naan comme da nga doon jege si, léegi war ngaa mun a yegg si. Mu def yegg si na.
Egsi na.
Waaw, yegg si naa nag, produit yu bari dañ ko doon joxe. Di joxe nag, bi ñu ko doon joxee nag, malheureusement kii CMU bi, couverture maladie universelle yi, dañu doon naan xale yi dañu leen jox garab gratuitement. Kii mag yi 60 ans et plus gratuitement. Léegi nag gratuitement nag, c'est parce que gratuit ci nit ki, waaye nguur gi mooy fay.
Waaw, c'est l'État qui paye quoi.
Waaw, léegi nag kii pharmacie bi day ñëw indi garabam. Bu indee garab yi, tegal la ko fii, tegal la valeur 500 000 par exemple. Kii yow, comme que yaa ngi respecté CMU bi, nga leble 250 000 ci kii bi, nga lebal ko nguur gi. Léegi yow jaay nga 250 000, ñoom ñu ñëw fekk jaay nga lépp, ñu naan la suñu 500 000 nga ñuy jox, alors que yow da ngaa lebal nguur gi, nguur gi fayagu la. Tu vois un peu.
Xam naa différence.
Problème yi. Léegi nag waaw, tu es obligé yow it nga yoral PRA. Da nga naan buñ ma remboursé, ma remboursé la. Bu ko defee moom it Bu ko defee benn weer, 2 weer, 3 weer, bu yàggee moom it dootul mun a fonctionner bu baax, ndax day fekk nga yoral ko bor.
Moo la yoral.
Léegi nag mooy doon problème bi ba projet boobu moom daanu na ci suuf. Pour vous dire que problème rupture médicament du ci docteur yi, du ci ñun, problème système bii la.
Ci système bi la.
Waaw.
Nañ problème.
Am nañ problème tuuti. Te imagine da ngay ñëw indi fii sa malade.
Ma bind yooyu, ma lebal la garab weer de mun a goo ma fay. Tu vois un peu problème yi. Waaw, c'est ça malheureusement.
Am na solo, am na solo vraiment, leeral yooyu ci jafe-jafe yi vraiment, ndax garab moom jafe-jafe pharmacie yi, poste de santé yëpp la. Muy fii, muy feneen, vraiment garab yi ngay soxla doo ko fa mën a am, te souvent pharmacie kii ngay mujjee dem, public yi.
Public yi, waaw, ci mbedd yi.
Privé yi quoi.
Privé yi, waaw.
Macha Allah, bu ñu jógee ci loolu, dañuy ñëwaat ci beneen seen liaison ak centre de santé bi Guinguinéo nekk Guinguinéo. Lan mooy lié poste santé bi ak centre de santé bi?
Waaw, xam nga seen kii Sénégal dafa am lu ñu naan.
Ba ci hôpital régional bi.
Waaw, dafa am lu ñuy naan pyramide sanitaire. Boo déggee pyramide sanitaire moom, comme pyramide rek. Ci base bi, mooy bi gën a nekk ci suuf, mooy case de santé.
Case de santé.
Waaw.
Mooy moo nekkee ci.
Waaw, pyramide sanitaire Sénégal, ci case de santé moom la kii, moom lay commencé. Après nga teg ci poste santé.
Poste de santé.
Nga teg ci poste santé. Après poste santé, nga teg ci centre santé. Après centre santé, nga teg ci hôpital. Hôpital yi nag daa am ay catégorie EPS niveau 1, niveau 2, niveau 3. Waaw, léegi nag, poste santé ak centre santé, li ñu liyee mooy ñoo nekk suñu premier kii de référence. Ci ñoom la ñuy jàllale kii maladie yi. Waaw, lu ñu mënta jël en charge fii au niveau poste, ci centre santé lañ koy yóbbu. Waaw, loolu mooy lien bi. Après centre santé tamit, boo amee ay problème wala mënul prise en charge bi mënul effective foofu, mu doog laa jàllale hôpital.
Ok. Waaw. Lan moo leen lii ci wàllum gestion aussi?
Gestion noonu, ku nekk dafa autonome.
Ku nekk.
Léegi kii bi, xanaa côté kii bi, gestion bi, xam gestion bi daa am ñaari pàcc. Am na côté comité de développement sanitaire yi, ñun dañoo autonome. Am na ci wàllu liggéey bi, moi je suis un infirmier. Am naa médecin bi nag Guinguinéo. Mooy sama chef hiérarchique ci côté faj ak yooyu yëpp. Su ma amee malade sax, ma am ay sikki saka yi, mun naa ko par téléphone. Léegi moom WhatsApp yi ak téléphone yi facilité na lu bëri.
Waaw waaw waaw.
Ki ma waroon jàllale ci moom sax, mun naa koo kii, mun naa mënoo léegi surveiller ko fii nii, defal ko lii ak lii ak lii. Ñu coordonné ba yenn référence yi sax léegi mu ngi commencé di wàññeeku.
Am na solo, am na solo, am na solo vraiment. Bu ñu ñëwee ci sage-femme yi, ku ne xam ne temps yi ci réew mi amoon na coowal sage-femme bu à Louga. Yow, lan moo ci sa xalaat ak yow, sage-femme yi fi, comment elle se comporte à Daara Mbos?
Ok, ma ñëw ci kii sama sage-femme bi nekk Daara Mbos. Kii moom daanaka amuñu benn problème. Bu am kii, ndax sage-femme ak infirmier, seen relation d'abord bu nekk seen diggante ñoom ñaar, amuñu benn problème, ndax gis nga ni ñoo bokk sax fi ñu dëkk. Ndax ci benn logement la ñu bokk. Ñoo bokk benn télé. Ñoo bokk lekk, bokk ndékki, bokk lépp. Kon suñu diggante moom amul benn problème. Comme la famille. Au niveau de l'hôpital tamit, moom mu ngi def lépp lu mu mën. Ndax son premier superviseur man la. Waaw, du ma chefam, donc doo naan chef, ndax moom elle est autonome. Moom maternité moo koy gérer, mooy responsable maternité bi. Man poste bi laa responsable, waaye du tee may gëstu ci li muy liggéey. Xool ndax directive yi, ndax xamul suñu liggéey ñun ci ay directive ak ay yooyu la ñuy liggéey. Dañu naan lii, bu lii amee lii ngay def. Waaw, loolu yëpp maa ngi koy saytu ndax mu ngi jaar yoon. Franchement mu ngi ko jaarale yoon. Amul problème daal. Fu mu nekk ni kii ba pare, bi mu ñëwee tamit kii indicateurs yi yëkkati nañu tuuti. Xam bu njëkk bi man kese maa fi nekkoon. May góor ki, yenn saa yi pour nit ñëw visite fii ci hôpital bi, te góor nga fay fekk. Yenn saa yi du mun a nekk. Bu fekkee am na sage-femme à côté, tu préfères dem foofu. Loolu ça se comprend. Li na moom bi mu ñëwee récupéré na femmes yu bari, ñu ngi ñëw di kii fii, moo tax indicateur am yi commencé nañu kii. Te musul am problème tamit bi mu nekkee fii ba léegi.
Accouchement.
Accouchement musu ko Musu am problème ci ci wàllu accouchement ak yooyu yëpp.
fi am. Loolu am solo Ku ne ko xam-xam ne loolu.
Ñi mu war a jël en charge, mu ngi leen jël en charge. Ñi mu war a référé, mu ngi leen référé à temps. Kii naa ko sax, loolu la daal. Moom daal pour l'instant moom amul benn problème, moom mu ngi mu ngi kii léppam, mu ngi liggéey léppam moom.
Vraiment. Situation bi am Louga nag, lan nga ci un mot à dire dans ça?
Fee situation Louga bi. Waaw, kii Damay kii, damay assister sama naataango sage-femme ak infirmier, ay doomu bàjjen lañ. Dama leen soutenir. Premièrement, dama leen di soutenir moom. Loolu moom, lu mu munti mel moom, dama leen di soutenir. Waaye nag man li may reprocher rek mooy kii bi, le gouvernement. Dañoo teel a def seen procès avant enquête yi ak yooyu yëpp.
Voilà.
Jàpp nañu leen ba tëj leen. Je suis un syndicaliste. Dama doon grève sax. Damay respecter mot d'ordre yëpp. Waaye nag li gënoon, comme qu'il y a une erreur, wala problème am na. Quel soit am problème am na moom, nañu bàyyi enquête yi def seen liggéey ba pare. Waaye nag j'ai l'impression que nguur gi, askan wi ak journalistes yi, surtout yéen, da ngeen jóg rek commencé wax ak yooyu nguur gi pour mu tëj kii nit ñi seen wax yi ak yooyu, mu jàppañee yóbbu ci kaso bi. Loolu moom c'était pas normal. Malgré vous, vous êtes doué de sens. Ay nit ngeen. Bu problème amee, c'est pas parce que nit ñi wax nañu rek ak yooyu ñuy wër fii les coupables de gauche à droite. Dañoo war a waxtaan ak nit ñi naan problème bu amee dafa am ay yoon yi ñuy jaar ba mun a situer les responsabilités. Bu situer les responsabilités, man mi sax, si je suis fautif, malgré que je suis syndicaliste, ay daan def ma day dal sama kaw. Ñun ci suñu syndicat bi dafa am discipline. Kii yéen sax yaakaar naa kii ku respecté wul li ñu la wax, ay daan day dal sa kaw.
Sa kaw.
Loolu yaa comme problème pour daan yi, waaye nag waroon nañ ko mun a bàyyi enquête yi def seen kii ba pare ñu doog a kii. Waaye nag Sénégal moom, boo amul wéeruwaay bu dëgër rek, dañ lay yomb, da ngay yomb bu ma quoi.
Da ngay Da ngay yomb bu ma. Jërëjëf, am na Waaw, mais aussi ci côté sage-femme yi aussi, ñu ñëwaat ci puis pas question bi ci population bi la jëm.
Ñu ngi sant Yàlla daal.
Est-ce que femmes yi nekk en état dinañu ñëw à temps, danañ def seen visite normalement ici dans la commune de Darou Mboss? Nit ñi ngi respecté visite yi? Tax loolu ku xam aussi da ngay xam ni benn boo respecté wul sa visite, boo amee problème ci yeneen problème, conséquences yi mën na doon mën na yegg foo foogul woon. Ndax nit ñi ñi ngi respecté visite yi, seen jëkkër yi aussi ñu ngi leen di wax bu ñu amee en état ñuy dem di def visitu. Moom visitu moom mooy lépp ci ku nekk.
Question bu am solo la. Question bu am solo la. Yaakaar naa boo interviewé sage-femme bi sax mun koo laajaale loolu. En tout cas kii maternité bi ñuy def, bu ñu koy natt, dañu natt ci trois retards. Dafa am loo xam ne moom la ñuy tuddee les trois retards. Trois retards yi mooy retard ci kër gi, ci prise de décision bi. Nit ki war naa dem hôpital, na jóg dem hôpital. Xam nga premier retard boobu moom bari na ay lu koy li koy sabab. Mun na am si kër yi, borom kër gi mooy jël dogal bi. Mun na am goro bi mooy jël dogal boobu. Femme bi en personne moom daanaka amul baat boobu. Mun na am goro bi mooy décider pour mu dem hôpital, wala leneen ak leneen.
Ndax lu ci bëri dañuy bañ teel dem hôpital.
Waaw, maa ngi ñëw. Beneen bi mooy ci côté suñu culture wala suñu kii. Dañuy nëbbu ëmb bu teel, duñ ko gaaw a yóbbu hôpital si da nga koy nëbbu. Bari na sax ñuy ñëw, au lieu ñu ñëw directement sage-femme bi, ci man la ñuy njëkkee, fekk ëmb la, ma doog leen demal ci sage-femme bi. Ñu naan ma ngir Yàlla ñaa seetal ma rek ba ci kanam ma doog faa dem. Ma loolu dara ni ko sage-femme bi du ëmb kese, du visite kese lay def. Day faj comme ni may fajee ay feebar. Ëmb jigéen dafa am ay yenn feebar yi muy am, sage-femme bi da koy jël en charge. Waaye tellement que nit ñi dañoo kii, du ñu teel a kii ëmb bi. Kii beneen retard bi mooy moyens yi. Moyens yi koy yóbbu. Ma jël exemple rek, Madina Niang est à 15 kilomètres de Daara. Ay 14 15 kilomètres de Daara. Xam foofu tamit boo waree am doom par exemple, ngay matu te amoo lu la indi. Loolu tamit c'est un problème. Boobu mooy retard ci moyen de transport yi ak moyen financier yi, xaalis bi ak yooyu yëpp. Beneen mooy bi mooy au niveau de beneen retard bi mooy au niveau de l'hôpital. Moom ñun la. Ñun ñi nit ki ñëw nga seet ko, xool yëpp, def li nga war a def yëpp, xool ndax mun nga ko surveiller fii, jël décision surveiller ko fii, wala est-ce que koo xam ne da nga ko war a jàllale la. Xam koo war a jàllale moom war a koo téye. Pour comme bu la leeree ne kii moom mu du fi amee doom, war a koo téye foofu, war a koo warul yéex foofu, dafa war a gaaw a dem ak ci prise en charge bi la bokk. Mooy ñetti retard yooyu.
Ko comme ça ku war a def césarienne ngeen di jaar.
Waaw, ku war a dem césarienne, ñun moom daanaka fii. Ku War a def césarienne, daanaka dañ koy teel a xam. Buñ ko teel a xam, buñ la defalee sa visite yi, quatre visites yi ba mu pare rek, dañ lay jox rendez-vous nga dem gis gynécologue bi. Daanaka foofu ngay continuer.
Foofu lay continuer.
Waaw, man damay ñaax askan wi sax, ñi ma am fii yëpp ñu war a def opération. Xam opération moom ñaari mbir la. Kii bari na ay kii, nit ki mun naa ñëw, par exemple ëmb bu passé bi da ngaa opéré woon. Xam bu boobaa boo ñëwee mun naa la visite di la suivre. Waaye nag leer na ma ne doo fi amee doom ndax risque la.
Risque la.
Mun nga am doom par voie naturelle. Waaye nag comme que da ngaa opéré woon, da nga am utérus cicatriciel, waruñu laa téye ci poste. Ndax bu ñu la fa téye, bu problème amee rek, le temps que ngay dem ba hôpital, lu ne xañ na ci. Moo tax ñooñu moom, xam nga da nga koy teel a xam. Ñooñu dañ leen di teel a référé. Dama leen di ñaax sax naan bu fekkee am nga fa mbokk, boo demee ba jege say weer, toogaaleel foofu rek nga jege fa, comme que ñun fii dañoo sori. Loolu moom ñu ngi ci kii. Beneen bi mooy nit ki mun naa ñëw ba yéeg ci table bii di am doom. Nga dem ba ci kanam mu am complication boo xam ne dañ koy war a opérer. Yooyu tamit, comme ambulance baa ngi fi moom, da nga koy yóbbu rek, ndax opération bi, décision bi mun naa dem ba au dernier moment sax ñu xam ne kii am na problème.
Du def par voie
Du ñëw par voie basse. Mun naa ñëw commencer travail, mu def hématome rétroplacentaire. Muy nàcc ci biir te doom bi génnagul. Kooku doo ko xaar di. Doo naan damay xaar ba doom bi génn doo ko gérer nàcc bi, sinon dina vidéo sang ba mu jeex te. Yooyu tamit dañ koy teel a dem ñu opérer leen, comme ça ñu mën a sauver waale yaay ji. Waaw, loolu la ko.
Vraiment am na solo, am na solo vraiment. Ñu ngi lay jaajëfal ci kay ci leer yi, vraiment am kontaan nañ trop. Macha Allah. Monsieur Niang, ci sa kàddu yu mujj rek la ñuy xam naa ni dem nga ramassé waat lépp li nga xam ne si ni tey da nga koy wax population bi wala nga wax ko la mairie, comme la santé c'est une domaine transféré la, compétence transférée la.
Compétence transférée, waaw.
Nga lancé ko, ñu daal di tëj.
Waaw, kii maa ngi leen di gërëm yéen ñi. Yaakaar naa ñun ñëpp benn lañ. Te lu ñu bëgg, ku nekk yow li nga bëgg moom laa bëgg. Dama bëgg sa poste santé dëkk mu nekk parmi les meilleurs. Loolu laa bëgg ma nit, loolu mooy sama ndam fii. Ñu naan ma vaccination ñàkk nga sa xale yi nangam. Épidémie bii dindi nga ko foofu, amatu fa. Loolu rek mooy kii, mooy suñu ndam. Di remercier kii ñuy seetaan Xalaat TV, public bi. Di remercier kii mairie bi. Te mairie bi vraiment, bi ma ñëwee fii ba léegi ñu ngi collaborer. Te yaakaar naa mairie bi tamit kii lépp lu ñu def ñu ngi koy def. Du ma dugg ci détails yi nag. Ndax après tout mairie bi kii amuñu doole. Ak Sénégal tamit loolu la quoi. Dañ lay def mairie, amoo doole ji, yenn charge yi tamit doo ko mën a attan. Loolu tamit foog ñu ci bàyyi xel. Waaye ñoom lépp lu ñu mun ci poste bi moom, ak dëgg fa Yàlla ñu ngi koy def, ndax boo gisee poste bi ni mu bindoo nii léegi rek nga xam ne moom am na Am na avancement.
avancement.
Askan wi tamit di ñaax askan wi ñuy ñëw ci seen poste santé di fa faju. Ndax faju sa poste santé mooy sox mooy sukkali sa dëkk. Boo mënee ñëw sa poste santé nga ñëw sa am na ay ñoo xam ne moom kii jeune bi, xam nga dafa am ñoo xam ne yeneen poste yi la ñu gën a jege.
Mbos la ñu gën a jege.
Waaw, pour ñu ñëw fii moom problème la. Ndax Ngalanka moom gannaaw Mbos la. Da ngay jógee Ngalanka jaar Mbos doog a ñëw daal, ko moom mënul du mun a ñëw fii. Waaye nag ñi mun a ñëw faju ci poste bi nañ ñëw fii. Poste yëpp yem. Ñi fa nekk yëpp ay docteur lañu, ñoo yem li ñuy def. Ci ay directives la ñuy basé wu. Lépp lu ñuy def ci yeneen poste yi moom la ñuy def fii. Lépp lu ñuy def fii moom la ñuy def fee. Amul benn docteur boo xam ne dafa yor xam-xamu boppam, amul. Li ñu jàngala dañu lay naan lii ak lii, lii la, ay directive la. Waaw, léegi kon nag ñëpp mun nañoo ñëw di faj si. Am nañu sage-femme. Te sage-femme bi du kii, sage-femme bu am expérience la tamit.
Expérimenté.
Am expérience bi da ci am solo. Ndax Thiès la njëkkoon a commencé. Te xam nga kii mag la. Kon am na expérience. Te expérience moom da ciy joué lu bëri, waaw. Waaw. Sinon di leen remercier.
Ban manquement moo am ci maternité bi? Soxla
Maternité bi moom beneen kii bi, waaw, maa ngi ko bëggoon fàtte sax. Échographie moom léegi moom nekkatul luxe, nekkatul kii. Dañoo am tendance poste yi dem, ndax am na ay poste yoo xam, ay poste santé yoo xam ne am nañ seen échographie bopp. Waaw, comme Mbos par exemple am na échographie. Ñu ngi def seen échographie. Ñu nit bëgg nañ ñu nit am échographie. Waxtaan nañ ko ak monsieur le maire. Ne woon nañ dina ci def ay jéego. Ok.
Le conseil départemental Pape Malick Ndour.
Aussi ñu ngi koy félicité.
Waaw, ñu ngi koy félicité waale ndax maternité bii nii, conseil départemental moo ko fi indi. Indi maternité bi, indi tout le matériel nécessaire. Ñu ngi koy félicité, di ko remercier de passage. Digoon nañu tamit échographie. Ñu ngi toog di ko xaar nag. Ndax échographie, comme ni nga koy xamee, paax ñaari boor la. Ndax bu malade bi ñëwee, lu nekk urgence, mun nga ko defal écho ci saasi. Nga xam, ma jox la benn exemple rek. Par exemple, kuy def avortement. Kuy def avortement bu ñëwee, balaa ñu koy laal, dañ koy laaj écho ba pare, ñu lay defal écho. Tu es obligé ñu bàyyi la nga dem ba foofu def écho, indiwaat résultat yi, ñu xool naan la setul, set na, setul. Bu setul tamit dañ koy dindi, ñu doog laa dindil. Bu dindee ba pare tamit dañ lay war a yebalaat nga dem defaat écho de contrôle, xool ndax effectivement set na ba mu set. Kon gis nga jaabante yooyu. Te boo amoon sa écho bopp, yooyu yëpp du la ci fekk. Coono boobu boo moytu sax, en général sax boo leen defalee du ñu demaat contrôle bi, ndax moyen la laaj, da ngay paas dem, coono bi ak moyen bi ak soriwaay bi ak yooyu yëpp. Kon boo amoon sa écho bopp, loolu dina ki. Beneen bi mooy jigéen ñu wérul yi. Normalement ñetti écho la ñu war a def durant toute la grossesse. Ñetti écho, bu fekkee dara amul problème. Écho de contrôle yi ñett la. Mun ngaa laajaat nag écho selon malade bi bu ñëwee, boo amee beneen problème mun ngaa laajaat écho. Par exemple mu ñëw naan sama doom bi su booba léegi yënguwul, kon mun ngaa laaj écho bu boobaa doo kii. Waaye nag ci visite yi mun ngaa def première écho bi, daa am lu muy seet. Bu demee ba ci digg bi, deuxième écho bi daa am lu muy seet. Troisième écho bi moom it day am lu muy seet. Te boobu tamit dafa am solo ndax dina la permettre xam ndax xale bi dina mën a judd par voie basse naturellement wala dina am complication.
Ci troisième écho bi.
Ci troisième écho bi, yooyu yëpp écho yi ñoo koy wane. Te imagine, en Guinguinéo nous sommes à 30 kilomètres, nit ki ñëw ba nekk huitième mois, 10 kël buy dox sax dañ koy dimbali may ko lox, nga bu ko teg fii ci suñu oto yi, bu ko yóbbu mu defi écho Guinguinéo. Gis nga risque bi, boo moytu rek écho bi dootu la jaral pour dootul jaral nga bindox ndax risque bi mu ci kii. Tu vois un peu kii bi de, alors que boo amoon sa écho bopp di nga mën a defar ñëpp, di nga mën def écho bi à heure bu ñëwee nga defal ko écho. Beneen bi, écho xaalis lay dugal, recette.
Recette lay dugal.
Xaalis lay dugal. Écho xaalis bu weex la lay dugal. Te hôpital bi dafa bëgg recette. Léegi moo tax écho moom bëgg nañ ko loolu.
Priorité la daal.
Priorité la ndax dinañu dimbali ci prise en charge bi. Dinañu dimbali ñu am koom, ndax boo amee koom tamit nga mun a réaliser dara. Nga mun a def dara. Waaw, loolu la quoi.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Kàddu gu mujj gi rek.
Kaddu gi xanaa di leen remercier rek. Remercier ñëpp. Franchement kontaan naa loolu. Di ñaanal ñëpp tamit, ñaanal ñëpp jàmm.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf, jërëjëf mbokk yi.
Maa ngi fàtte kii, daa am ñu ma bëgg a remercier waale, mouvement Daar laa bokk. Maa ngi leen di remercier de passage. Ndax ñoom it ñu ngi kii, ñu ngi def ay activités ci dëkk bi. Kii seemi xale yi. Yaakaar naa at bu jot ñu ngi jël xale yi ci couverture maladie universelle, ci mutuelle de santé yi. Loolu tamit lu am solo la. Ñu ngi leen di remercier de passage. Sinon beneen kii bi may lancé, hôpital bi dafa am comité de kii, comité de développement sanitaire.
CDS.
Waaw, CDS bi. Xëy na yeneen kii tamit mun ngeen waxtaan ak ñoom. Ndax ñoom it ci lañu bokk. Man je suis plus technique que yenn gestion yi. Ndax yenn gestion yi ñoom ñoo koy gérer. Waaw, léegi ñoom it bu ngeen mënoon kii ak ñoom.
Incha Allah.
Mun ngeen waxtaan ak ñoom quoi. Ndax ñoom it dañoo am seen programme.
Baax na.
Man je suis conseiller. Ci seen kanam du ma leen forcer ñu def dara. Dañu ñëw naan lii, ma conseiller leen. Waaw, ñooñu tamit ngeen bàyyi leen xel quoi, ndax am nañu programme. Te ñu am kii la, Thiara la, Thiara mooy présidente bi. Thiara Fall.
Thiara Fall.
Fatou Modou Aydara mooy trésorière bi. Bas Babou mooy adjoint kii, adjoint Thiara. Baye Yéri, Yéri Diop. Yéri Diop mooy adjoint Fatou Diop.
Incha Allah.
Waaw, loolu
bàyyi xel, dinañ jéem a seq ak ñoom waxtaan.
Wax dëgg fa Yàlla, ñoom it bi ñu nekkee liggéey ba léegi mosuñu am benn problème. Mosuñoo réeroo ci dara. Franchement.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Jërëjëf docteur, ñu vraiment ñu ngi lay jaajëfal, di jaajëfal mbokk yëpp. Tey nag ñu ngi àndoon ñëw fii ci Daara, ci hôpital Daara Mbos, commune Daara Mbos, seqoon ak li monsieur l'ICP, monsieur Niang, ñu seqoon ak moom waxtaan bi. Vraiment ñu ñëw ci jafe-jafe yi, vraiment am na solo trop. Ñu ngi lay jaajëfal, monsieur Niang, di jaajëfal ñi say collaborateurs yëpp, di jaajëfal monsieur le maire bi ngay liggéeyal ak comité santé bi, di jaajëfal aussi monsieur Pape Malick Ndour ci maternité bu rafet bi mu def ci Daara Mbos. Ñu ngi koy lancer un appel nag pour mu indi ñu un échographie. Ku ne xam ne nécessité la fii ci Daara Mbos. Ñu ngi leen di jaajëfal vraiment, jaajëf.
Bu leen di fàtte di abonné wu ak bës cloche de notification bi leen di permettre saa su nekk ngeen mën a jot information ci Xalass Info. Xalass Info, votre dose d'information.